Salaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñëw nañ fi nga xamante ni moom mooy Sicap Foire, ci ginnaaw foire bi, seet si jàmbaar ñaankatu Yàlla ñu koy wax Cheikh Adji Thiam, di ñaankatu Yàlla, di kilifa. Jamono ji gis ngeen télévision yi li ñu jugtee muy wàllum waaraate bi, waaye warum xam-xam yi am na foo xamante ni fu bëree fëri wuute nañ fi. Ku ci mel ne Ahmed Khalifa Niass ak ku ci mel ne Iran Ndao, dégg ngeen li nga xamante ni moom mooy coow li fi xew. Loolu lépp sëñ bi dana ci andi ay leeral, ndax am na ay wax yoo xamante ni jub na ci internet bi, te àdduna am na loo xamante ni ay wax rek jaru ko. Kon bu xewee rek jot nañu seeti kilifa yi ngir ñu andi ci seen leeral ak seen gis-gis. Waaye laata loolu, Cheikh bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi lay seetaan ci MPROD.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dégg maa ngi lay ziar, di nuyu képp koo xamante ni mi ngi seetaan seen télévision bu mag bi, di jiital xalifatul am Mawlaaya Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass, di jaar leen nuyoo bi ci ki nga xamante ni mooy sëñ Muntaxa, di ko ñaan Yàlla fanu gudd ànd ak wér-gu-yaram, xalif général de Tivaouane ak ñëpp ñoo xamante ni ñoo ŋànk wàllu diine yi fii ci dëkk bi. Di nuyu tamit ñi nga suñ mbokk yi nga xam ñoom lañ dëkkandoor di nekk si jàngu bi, di ñaan Yàlla weeru koor wi daal doon yàlla bu mu doon sunu mujjug weeru koor yi, ñaan Yàlla wàccee jàmm ci réew mi, defal ñu tawféex. Képp koo xamante ni mu ngi tëdd ci hôpital yi, maa ngi ñaan Yàlla yëkkat fëgg sa bopp. Ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu kaso yi, maa ngi ñaan Yàlla génnee leen fii. Ñi am feebaru xel, Yàlla may leen tawféex. Di nuyu suma yaay, di nuyu suma soxna, di nuyu sumay xarit, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi, tey ma bëgg ñu njëkkee waxtaan ci wàllum ñaan Yàlla. Dañuy gis bu njëkk mag ña dañ daan toog fañ daan toog, yor seen kurus di ci faj aajo, yor seen kurus di ci am dépasse. Da nga daan gis mag moo xamante ni du génn, day toog fa mu toog, te teewul boo ñëwee këram cin dafay tàkk. Secret boobu, secret bi la, secret njël. Tey njël laa bëgg ñu waxtaan ci, parce que ñu ngi ci weeru koor te dafa bëri kër yoo xamante ni Yàlla xam na ne da nga fay dem mais du ñu taal cin, dañuy war ba ngoon jot du ñu ndogu. Ñu gis bu njëkk mag ñi mën nañoo ñàkk lépp ba mu des dépasse. Secret njël laa bëgg ñu waxtaan ci.
Waaw, dégg maa ngi lay gërëm beneen yoon si laaj boobu noonu. Dañoo nekk ci weeru koor, nekk weeru koor, weer boo xamante ni di gën ci weer yi, ndax guddig laylatul xadri ci weeru koor la nekk. Laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, moo gën junne weer. Yàlla def weer boobu noonu ñu nekk ci weer boobu, kon baax na. Weer boobu ñëpp xam nañ ne weeru ñaanukaay Yàlla la, ndax ndéem guddig laylatul xadri mu ngi nekk ci biir weeru koor. Màggal guddi googu noonu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni màggal nga guddi googu noonu, say tiyaabo doomu aadama mënu koo nattable, kenn mënu xam nu mu toll, maanaam àjjana ñeel na la. Yaa ngi wax si wàllu njël, surtout weeru koor, dépense yi bari na, jafe-jafe yi ak jafe-jafe jamono nu toll. Waaye dama lay wax ne mag ñi liñ fi bawoon ba léegi mi ngi fi. Wallaay dégg, dama lay wax ne am na secret yoo xamante ni si weeru koor rek lañ koy liggéey. Tey boo gisee am na ñoo xamee nag mënuñuy liggéey ci weeru koor bi, li ci mel ni ñuy def fétis, li ci mel ni ñuy def galaaj gu ñuul, ñooñu moom xam naa ne dinañ dem fati li nga xam ne mooy seeni lawraat. Waaye dama lay wax ne la wàllu ñaan Yàlla ci wàllu weeru koor, wàllu li nga xamante mooy secret, li nga xamante mooy njël, dama lay wax ne mag ñi bàyyoon nañ fi loo xamante ni te loolu du fi jóg ba ilaa yawmil xiyaamati. Am na secret yoo xamante ni dégg, dama lay wax ni sa poche nga koy def, soob Yàlla heure boo xëyee Yàlla dina la tàggatal li nga xam ne mooy dépense. Am na secret yoo xamante ni da nga koy def ci li nga xamante ni moom, maanaam nga xëy rek laal ko sa loxo nii rek raayu. Dégg, dama lay wax ne la soob Yàlla di nga am tawféex, di nga am xéwal. Dama lay wax ne la bokkut ak li nga xam ne mooy wàllu ubbeeku nag. Secret njël moom, képp koo xamante ni xëyal rek laal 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 lool rek, soob Yàlla njël li moom foo mën di ab, foo mën di jaar ak lu mën di xew moom njël li dana mat. Loolu Yàlla defal na ko mag ñi, te loolu ba léegi mi ngi fi. Am na koo xamante ni tey mu ngi dem di tàllal loxo. Damay wax ne gor du tàllal loxo. Lu ne war naa mën a am ba mu des tàllal loxo. Waaye nag jamono moo toll foofu, dëkk bi métti na, njëg gi cher nañ. Jamono ji may xëy yow ñu ngi jàmbat lu ne, dund bi ñu ngi koy jàmbat. Waaye dama lay wax ne la képp koo xamante ni ñaan tàllal loxo mi ngi ci moom di ñaan. Waaye ña doon ñaan démb ba léegi ñu ngi ñaan, waaye dañoo xamul ne ñaan baaxut. Képp ku fëgg bunt bi ci kàttun sunu borom, dootoo tàllalati sa loxo sa morom naan ko dimbale ma ci dépense wala dimbale ma ci lu ma ndogo wala xëdd. Dama lay wax ne xëyal rek nga laal ko ci kàttun Yàlla, dépense dana la ñëwal. Waaye dañoo dem ba nga xamante ni tàllal loxo mënul ñàkk, ndax dañ ko def liggéey métier. Ndax man gis naa koo xamante ni tey njabootam mu ngi leen di fayal ñuy jàng, si yalwaan la ko amee. Kooku munoo ko wax dara, ndax ama pour di ko wax dara, ndax loolu la yëg ne moom mooy métier am. Waaye li ma la mën di wax daal, wàllu njël moom sax sang bi am nañ ci bunt yoo xamante ni képp koo xamante ni bëgg na bu mu tàggoog njël, bëgg na bu mu tàllali loxo fenn, bëgg na cin du fay du këpp ci biir këram, wallahi lazi laa ilaaha, sa kër yaa ngi fi.
Nga ne ma bëri na nit ñuy dox ñoo xamante ni ku ne gis na ne ba ñuy jàng dañoo nekkoon élève bu intelligent, mën a jàng.
Amoon bayre, weexoon dunq, ñëpp bëgg leen, mais ñu màgg ba réussir, ñu tëj seen wërsëg. Nga ne ma bëri na élèves yoo xamante ne admis nañ, génn tey université, war a am liggéey, mais dañoo tëj seen wërsëg ba du ñu am li nga xamante ni mooy liggéey. Sëñ bi, yan xeetu gàllaaj mooy tëj nit ki ba lu mu jublu rek Yàlla du ubbi loolu, bunt bu mu fëgg Yàlla tëj bunt ba, ak ban secret ak ban yoon lañ ko mën a jaarale ba tijji ko ci koo xamante ni dañ koo tëj, moo xam gàllaaj la goo xamante ni lu ñuul moo ko def wala xërëm moo ko def?
Sëñ bi, dama xam loolu liggéey, façon liggéey yooyu dama koo xam ndax gëstukat du ba dara. Yàlla daf ma dimbale, du ma liggéey lu bon, du ma liggéeyal doomu aadama lu bon. Si weeru koor laa nekk te ku dee ak sa bàmmeel. Du ma liggéey lu bon, du ma liggéeyal nit lu bon. Képp koo xamante ni fëgg na buntam, fëgg na suma bunt bii, soobee Yàlla bu ñëwee, bu dee na safaan ba la ñëw, du ma jëflanteeg moom. Waaye yi nga xamante ni mooy tëj doomu aadama, am na ay bunt yoo xamante ni da ngay gis nit, xam naa sëriñ si ñu koy ñoo xamante ni dañuy def loolu, ñeme Yàlla jaral na leen lu ne wala alal jaral na leen lu ne. Dem si nit, ñëw si sëriñ ne ko damaa bëgg nga defal ma suma wujj wi lii dem wala doomam bi lii, bu mu fi tekkee, bu mu fi lii, bu mu fi lële, ndax fii ba dara du dee dara man maa fi nekk. Waaye dara bu ba dara bu de nekku dee dara, yow yaa fi ne. Waaye kon dara bu dee dara, keneen ñëw nekk fekk yow, war ngaa mën a gëm Yàlla te xam ne Yàlla moo dogal. Nañ leen ragal Yàlla te rafetal utin bi. Nañ leen ragal Yàlla te rafetal utin bi. Am na bunt yoo xam ne comme li ngay wax noonu, lu koy def wàllu liggéey daf koy def. Am na secret boo xamante ni dama lay wax ne tey boo ko jëloon nga def ko, nga suul ko ci boppu bàmmeel boo xam ne xamoo borom, kooku noonu soobee Yàlla dootu amati dara mu dug toog ci loxoom. Te nit ñaak sëriñ si am na yenn sëriñ, du ma ne sëriñ sax, ñooñ këriñ lañ. Këriñ moo mën a def lu bon la lu bon, maanaam turu sëriñ moom dem nañ ba salfaañe ko, maanaam yàq ko. Sëriñ daal mooy kan? Mooy ki nga xamee day yar. Sëriñ mooy ki nga xam ne day jàngale. Sëriñ mooy ki nga xamante ni dina gis ni ku wàcc yoon yi mu ñëw teg la ci yoon. Sëriñ mooy ki nga xamante ni dina gis ni ku nekk si jafe-jafe mu ñëw jàppale la, teg la ci yoonu siraatikal mustaqim. Waaye biñ demee ba gis ne sëriñ si ñoom ragal nañ Yàlla, ñeme nañ Yàlla, ñeme Yàlla goo xamante ni tey sa diggante Yàlla xooloo ko, nit ki ñëw indil na la alal, nga ne xaaral ma daal di jël yàqal ko doomu aadama bi, yàqal suma doomu wujji bi, yàq doomu jàmbur bi. Ala kulli haal, damay wax ne dara jaru ko ci àdduna. Waaye li nga xam ne moo yàq doomu aadama, bunt yi bari na ñi koy def. Ku ko ciy def, maa ngi lay ñaan Yàlla si weeru koor bi na nga ko baax. Waaye dama lay wax ne luy mën a yàq doomu aadama moom bari na lool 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 lool. Dañ ne def rek la mbiru liggéey këpp dëpp wërsëg ba nga xamante ni soobe Yàlla sa loxo dara du fa taxaw. Soobe Yàlla bu fekkoon ne ay milliards nga yoroon, da ngay xëy xëy say mbir di dellu ginnaaw. Bu fekkoon ne nekkoon nga nit koo xamante ni nit ñi ñu ngi la jubloon, nga doon jigéen, góor gu la romb soobe Yàlla daf lay bëgg a daf lay yéene tufli. Yaa ngi dégg? Maanaam pour wax la ne xeetu def nit lu bon yi pour muy dellu ginnaaw. Waaye nag nekku ne def def kese mooy def loolu. Lu ci mel ni rab danay def lu ni mel. Rab danay delloo nit ginnaaw, nga toog dem ba sa nga xam ne sa njàng bëgg naa kawe, nga xëy say mbir di dellu ginnaaw, nga mel ni nekkutoon na yaa xam. Ngay dem nga nekkun, nga mel ni nekkutoon yow yaa mën. Ngay dem nga nekkutoon yow mi yaa nekkoon ku taaru ku nit ñi doon dikkal. Dama lay wax ne rab danay def loolu noonu. Atta rab dem na ba si jàpp nit, jigéen nga rafet, mu ji puus la, mu puus la wala xërtal la ci li nga xam ne mooy wàllu jaay sa bopp. Pour wax la ne lii def lu bon ci doomu aadama, rab dana koy def, waaye doomu aadama ci ay pexem dana koy def. Waaye bi ci gën a ñaaw daal te ñi nga xamante ñun moom lañ dëkkat mooy bi nga xamante ni mooy mbiru loxo. Doomu aadama jàkkaarloog moromu doomu aadamaam am di ko yéene lu bon. Dëgg-dëgg xool naa xool loolu nan la mën a nekkee. Warul mën a am. Waaw, nit ki daal bu fekkee ne mënoo ko defal jàmm, yow bu ko yéene safaan. Moo tax dégg, est-ce que xam nga ne suma bunt bi képp ku fi fëgg nga ne wàllu kaaraange laa bëgg, soobee Yàlla mooy sa ndimbal.
Kaaraange mooy ndimbalu ki nga xamante ni ñëw na ci yow wala mu wala mu fëgg sa bunt.
Wallahi lazi laa ilaaha, képp koo xam ne fëgg na sama bunt, ndimbal li nga xamante ni moom njëkk na ko am rek mu ne ma damaa bëgg mucc, soob wallahi lazim dina mucc.
Parce que sëñ bi tamit dégg nañ gàllaaju protège Yàlla la cee may, muy gàllaaju xeex, ndax bëri na militaire yoo xamante ni bu ñuy dem bango, bu ñu admee ba réussir, li ñuy njëkk a def mooy ñëw ci yow nga aar leen ba du ñu xeex ci, du ñu dee ci miin, du ñu dee ci xare, du ñu am jafe-jafe. Gàllaaju aar nit Yàlla dala cee may, Cheikh Adji Thiam.
Dégg dama lay wax yii li nga xamante ni mooy aar nit si li ma ci am. Dem na ba ci soobee Yàlla am na loo xamante ni nga jël ko ëw ko téere takk ko. Dama lay wax ne tey weñ gu ñuul du la dugg. Dama lay wax ne si wàllu aar. Dama lay wax ne si wàllu aar nit, soobee Yàlla bët boo xamante ni nar na ñëw jubal la pour yàqal la, soobee Yàlla bët boobu du yegg si yow. Dama lay wax ne li nga xam ne mooy wàllu aar nit, doomu aadama yëkkati lu bon jëm si yow, soobee Yàlla dina dellu ci moom, dina mel ni moom ba mu yëkkatee lu bon jëmale ko si fas yéene jëm si yow, lu mel noonu dina ko dund te soobee Yàlla ba pencam Yàlla doomu aadama du ko faj.
Dama lay wax ne la wàllu aar nit moom loolu la ñuy wax rujoon yi. Sànni mbir nga sànni nit dara, ndeke mbir mi sànni woo ko, sa bopp nga ko sànni. Mu ngi mel ni nga jël balu tengsi rek nga sànni ko ci miir bi. Jëmut ci miir bi, day delluwaat ci yow. Moo tax def lu bon baaxut. Damay digal jaamu Yàlla képp koo xam ne mi ngi dégg sama wax ji, na bàyyi xel ne mën na def doomu aadama lu bon. Loolu mu jëf ko dina ñëw ci moom. Di nga gis nit mu toog toog doon am doon am doon am, benn bés mu daal ne fii de man rek maa fi am ci famille bi. Bàyyil ma def loo xamante ni kenn du fi am, man rek maa fi am, ñëpp man la ñuy ñaan. Nga dem def loolu soob Yàlla, fekk am na koo xamante ni Yàlla dimbaleegu ko mu am gàllaaj. Yow nga def loolu noonu, lim li nga ko def, li nga def mu këpp si yow. Ngay dellu ginnaaw, sa wërsëg di dem ci moom. Sëñ bi, loolu dama koy liggéey. Damay wax ne wàllu kaaraange, képp koo xamante fa gën a sama bunt bii, wallaay bu fekkee mënuma laa dimbale, Yàlla na bul egsi. Wàllu kaaraange Yàlla moo ma ci dimbale ala kulli Yàlla.
Cheikh Adji Thiam di jàmbaar, di ñaan ko Yàlla, mi ngi fii ci ginnaaw impôt et domaine bi nga xamante ne moo nekk ci Sicap Foire. Numéro am 77 317 09 09, numéro yi moo nekk noonu ci suufu écran bi, 77 317 09 09. Cheikh Adji Thiam jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la, ku Yàlla may la ci wàllum lasaar. Sëriñ bi, ñi nga xamante ni dañoo nekk bitim réew am jafe-jafe tubaab, nga ne ma tubaab bokk na ci li gën a neex a neex a jàpp. Sëriñ su bëri nag dañuy wax naan tubaab neexut a jàpp ndax tubaab day sobe. Nga ne tubaab moo gën a neex a neex a jàpp. Am nga secret boo xamante ni ku ko am, képp kuy nit ku weex, waxuma la tubaab, mais nit kuy xeesal sax daf lay jublu, waxuma la ak tubaab.
Dama lay wax ne la nit ñi tubaab la ñuy wax. Maanaam boo am na ñoo xam ne da ngay dégg ñu ne la tubaab dafa bëri sobe moo tax neexul jàpp. Maanaam ñooñu dañoo xamu ni ñuy jàppee. Maanaam nit ki nag loo xamu rek di nga ko wutal lay. Lii mooy waral ñu naan dem na ba ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew sax, sëriñ si gëmloo nañ leen ne tubaab neexut a jàpp. Maanaam ko ki wax loolu dafa tële. Dama lay wax ne la yow mi nga xamante ni yaa ngi may seetaan, waxuma la tubaab, man tubaab taxul maa jóg keese. Ñaan Yàlla moo ma tax a jóg. Moo xam ni ku ñuul la, moo xam ni ku xees la, moo xam am naar la, moo xam ak xeet bu mënti doon. Soobee Yàlla kooku noonu man maa mën ci téye doomu aadama def ko loo xamante ni dina topp sa ginnaaw xom xaj. Waaye atta bu dee da nga bëgg a am bayreeb xeet ba nga ne, maanaam xeet ba nga ne, damay wax bu baax nit ñi dégg ma. Bu dee ne par exemple nga soxloon xeetu bi ci mel ni Sénégal, nga bëgg nit ñi jublu la, am na bayre boo xamante ni da nga koy jël ci li nga xamante ni mooy karawu doomu aadama ba si dëkk boobu, waaye bu mu doon karaw koo xam. Bu dee ne dëkk tubaab da nga soxla nit ñi jublu la ak luñ ak te duñ ànd ak seen sago, wutal seen karaw nu mu toll ci kàttan suñu borom, aajoon nga ma koy yónnee. Man liggéey bi dama koy liggéey yónnee la, nga fexe koo boole karaw gi sangoo ko. Dama lay wax ne karaw, nee naa la karaw gi bu mu doon nit koo xam, boo ko sangoo ci kàttan sunu borom, dama lay wax ne bayreem nit ñooñu noonu Yàlla dina la ko tàggatal. Dama lay wax ne wàllu bayre wala wàllu jàpp doomu aadama si xeet bu mënti doon. Dama lay wax ne wàllu jàpp doomu aadama nag am na si loo xamante ni tey soo koy wax sax day doon reetaanlu, ndax dañ jamono dañ nekkee doone ndongo nekk ci daara ja dañ ci doon fo. Ay xoolti gerte léeg-léeg ñu defoon ci yoo xamante ni nit ki ñëw nga bëgg mu jox la dara, nga ne xaaral kii de dama bëgg a yalwaan ci moom, wala dama ko bëgg a ñaan lii, ñu def loo xam ne takk ko da ngay yegg mu jox la. Loolu Yàlla moo ñu ko tàggataloon. Am na yoo xamante ni jat bu yomb la, ci Alxuraan la nekk, te tey mën nga koo def kanam, mën nga koo def nit mu daal la jox li nga xamante ni moom nga koy laaj. Waxuma la ak nag ngay li takk li nga xamante ni mooy tubaab. Alxuraan dara yamut ak moom, ndax maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, Alquran moom lépp mi ngi ci biir Alquran. Kon Yàlla dogal na ñun ñu daal di mën, Yàlla mën loo ñu nekkul dañ koy ndamoo, dañ koy sante suñu borom, ndax waa maa bi ni'mati rabbika fadis, saa borom bu la defalee ay xéwal da nga ko koy sante. Kon loolu ay xeetu cant la yoo xamante ni ñu ngi ko jëmale suñu borom ndax moo ñu ko defal. Waaye dama lay wax ne daal wàllu jàpp tubaab, moo xam ku dul tubaab, jàpp nit ku ñuul ku dul nit ku ñuul, loolu Yàlla may nañ ci lu bare bare ala kulli haal.
Cheikh bi, coow li nga xamante ni xew na ci internet bi waaye xew na ci télévision yi, mooy borom xam-xam yi ñi nga xamante ni ay kilifa lañ waaye ak ñenn ci doomi soxna yi. Gis nañ ne ki nga xamante ni mooy Ahmed Khalifa Niass, yal na Yàlla guddal fanam, suñu papa Iran Ndaw tamit yal na Yàlla guddal fanam. Gis nañ ne léeg-léeg lu ci bëree bëree bëri dañuy waroo ci ay kaddu, seen kaddu yi di bokk. Yow en tant que sëriñ, en tant que chef religieux, yow sa jàngat ci ñaari camp yooyu boo doon analyser, kan ngay jox favori ak nan nga gisee seen wax yi nga xamante ni ñu ngi koy wax ci télévision bi?
Waaw, dëgg man nekkuma di jox Ahmed Khalifa dëgg wala favori wala Iran dëgg wala favori. Man diine moo ma ñor, man yar moo ma ñor. Tey am na koo xamante ni mu ngi dëgg déglu suma kàddu pour jub, pour xam ban yoon lay jaar pour jël yoon wu baax wi. Ahmed Khalifa nekk na nit koo xamante ni dafa am mbooloo mu topp ci ginnaawam. Iran nekk nit koo xamante dafa am mbooloo moo xam ne ñu ngi nekk ci ginnaawam, ndax à chaque fois day nekk ci télé bi am ñu koy déglu mu di leen jàngal. Kon baax na si ñoom képp koo xamante ni moo xam muy ñoom wala keneen ku dul ñoom, biñ la tàllalee micro nga la yaay na nga wax loo xamante ni mooy jëriñ saw askan.
Sénégal nag dafa am lu mu baaxoo, mooy yar ak ëdëb. Waaye taxaw ci télé bi di wax ci sëy anam boo xamante ni tey képp ku dégg sa wax te gémmiñam Sénégal moomeewu noonu. Bu dee maam, bu dee Ahmed Khalifa, fekkuñ baayam di maam Khalifa di jàngalee noonu. Fekkuñ maamam bi nga xamante ni mooy Alaaji Abdoulaye Niass di jàngalee noonu. Iran Ndaw kazalika naka noonu. Kon dañoo nekk ci réewu ëdëb, dañoo nekk ci réewu yar. Am na yenn yoo xamante ni man rafetlu ma ko, donte que ne diine lislaam amul tabu comme niñ ko mën a waxee, da ngay jàngale mu leer, waaye am na ban jàngale mu leer. Tey bu fekkee da nga dem école yi nit ñi ngir yi ni ñu fi nekkee, école yi ni ñu fi bëree, yow nga dem seeti école Bourguiba rek jël fa ay dalil ne wàllu sëy lii wala wàllu lële. Dama lay wax ne Bourguiba moo gën a tuuti ci ñi nga xamante ni tey ñoo samp diine lislaam. Bourguiba yàggut. Xam nga, kon dama bëgg a wax rek ne diine lislaam daal diine yar la, diine lislaam diine ërëb la, diine lislaam diine yi njub la. Kon am na loo xam ne boo koy wax ci télé day mel ni am na koo xam ne yaa ngi koy dimbale. Wala da nga bëgg a yombal wala daganal li nga xamante ni tey du sun li nga xamante ni mooy sun aada, wala du sun li nga xamante ni mooy sun cosaan. Tey boo demee ba bëgg a daganal ne si wàllu dono, boo demee ba bëgg a daganal jigéen joo xamante ni mi ngi ci sëy ñu ëmbal ko, loolu doonut loo xamante ni war na doon débat. Man dama jàpp ne jigéen ju nekk ci sëy moom ci sëy la ne, warut njaalo. Waaw, kenn waru koo xam. Waaw, jigéen ñu nekk ci sëy moom, li jiitu balaa ngay wax jigéen ñu nekk sëy bu amee doom ku dul jëkkëram, da ngay wax jigéen ñu nekk sëy warul njaalo. Waaw, kooku moom lii dafa am lu diine, lu charia teg ci kawam ba pare balaa nga naan doom ji lii wala lële. Kon dëgg-dëgg nañ delluwaat xel yi si Yàlla. Am na ñoo xam ne ñii ñu ngi ñuy déglu te bëgg nañ ko leen dimbale, te bëgg nañ ko leen delloo ci li nga xam ne mooy yoonu njub. Maa ngi ñaan Yàlla daal nañ delloowaat si xel yi ci yoon boobu alaa kulli Yàlla.
Sëñ bi, ñu gis ne léegi xale bu ndaw ngay gis, surtout jigéen ñi ñuy wër ci dëkk bi di jaay seen bopp. Léegi xale yi dafa am benn slogan boo xamante ni surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy, ñoom pour ñoom ku ci tas rek sa faveur mooy dem louer sa néeg Ndakaaru wala Mbuur wala Thiès di jaay sa bopp. Loolu boo ci doon andi sa jàngat en tant que chef religieux, lan nga ci wax? Ndax loolu ak nee na koy def sago la wala maa tey la wala dafa am lu ci laxasu?
Foofu nga laajee ma nag, wax dëgg Yàlla dama nekk ci koor lañ nekk te bëgg naa dundal màndu tuuti. Xaw ma ku koy def, mosuma gis ku koy def. Waaye lenn rek laa am pour ñun ñi nga xamante ni ay yarkat lañ, di digal képp koo xamante ni yaa ngi njaboot gu topp sa ginnaaw, nañ delluwaat yar yi fa mu nekkoon. Waaw, ndax yar mu ngi commencé tumaranke. Ay diw jël na appartement ak yooyu, man yooyu lijjantiwuma ko ndax xaw ma ko am appartement. Su ma fi ma nekk fi laa ne, damay xëy soo ngoon jot du ma fi génn. Nit ñi ñooy ñëw di ma soxla, kon man aw ma pour di dem fenn. Aw ma lu ma su ma génn bëriwut, Yàlla dimbale na ma ci loolu. Waaye damay wax ne la yar yi daal biñ demee ba nga comme ni nga ko waxee, bu dee noonu la amee, jigéen juy jël beru di jël appartement boppam di am leneen ci lu mu ne, loolu amaan na yar ba moom des na. Waaye ki nga xamante ni tey mu ngi yar ba mu war a fañ yar nañ ko fa mu ko war a yaree, ginnaaw bañ ko juree fañ ko war a juree, kooku moom am na yoo xamante ni soobee Yàlla du ko xalaat. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Cheikh Adji Thiam di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di fajkatu li nga xamante ne mooy aajo. Waaye sëñ bi, wàllum ngóora, wàllum kattan, wàllum doole, Yàlla may na ci loo xamante ni muy mbir mu yéeme, parce que ñu bëri da ngay dégg ñu ne sëriñ diw daa mën a wàllu kattan, mais duñu am résultat bu ñu demee à la fin. Mais retour yi ñuy jot ñu bëree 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 bëri nee na ñaa leen faj ci wàllu kattan ak wàllu ngóora. Sa secret ci ngóora ak kattan lan la?
Waaw sëñ bi, xam nga dañoo toll foo xamante ni jamono ji wàllu ngóora di nga gis télé bi ku ne ne day faj ngóora, day faj ngóora, wala daal di wa joxe say astuce ne day faj ngóora, day faj ngóora. Yàlla xam ne ne tey balaa nga doon xam ne amul benn njëriñ, doo ko jëfandikoo ba gis si tawfeex, wala néew na booy jëfandikoo gis si tawfeex. Waaye dama lay wax ne nañ leen dellu ci Alxuraan ji dégg. Dama lay wax ne suurat ni nga xaati kursi yu bii nii, ayatul kursi yu, am na liñ ciy liggéey loo xamante ni soobee Yàlla nga fexe koo jël def ko saafara, raxasee ko kuur. Kursi yu Alxuraan la, ñëpp xam nañ loolu. Kuur rek nay kuur bi ñuy dëbbee. Nga raxasee ko kuur gi ba mu set, ba mu set kaw ak suuf. Nga jël ndox mi naan ci ba sa biir bi fees, li ci des nga sangoo ko. Dama la wax ne dégg kitaabul naal ci nabil Mustafa ne kooku noonu soobee Yàlla, Yàlla dina ko may xuwa gu rëy, kattan bu rëy rëy. Damay mayaale képp koo xam ne mu ngi déglu lii nii ci wàllu xuwa. Bu bindee wal asri ba mu jeex, inna linsaana la fi xusri illa lazina amanu wa amilu salaati wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bi sabri. Mu daal di ko bind ba mu jeex, mu daal di ut nenu ginaar ordinaire.
Def ko saafara, jël bind bi def ko saafara, jël nen bi toj ko ci. Yëngal ba mu baax mu naan ko. Damay wax ne xuwa gënul rëy loolu, maa ko may képp ku góor goo xam ne mi ngi.
Wala si lay doon.
Waaw.
Wala si da koy bind ba mu jeex. Mu daal di koy.
Da ngay bind bisimilahi rahmaani rahim. Da ngay bind bisimilahi rahmaani rahim wala xasri inil insaan la fi xusrin ilax ba mu jeex. Nga daal di ut nenu ginaar, ginaaru ordinaire, waxuma ginaaru élevage yi de. Nga ut ko, nga daal di ko jël toj ko si biir saafara bi, yëngal ba mu jaxasoo, nga gëmu naan ko. Naan nen nag yombut, waaye damay wax ne lii boo ko naanee soobee Yàlla, wàllu xoo moom Yàlla dina la ci dimbale.
Mbokk yi, moom nag nii la, xam nga ay mbiram da cee boole laabir, waaye da cee boole yéwén. Bëri na secret yoo xamante ni mi ngi koy maye ci internet bi ba léegi. Am na sëriñ si génn naan Cheikh Adji li muy def du yoon, parce que jàng sa mbir sonn ci, daj ci li ci daj ba pare di may yenn secret clients yi na ko bàyyi. Waaye moom nii la ko Yàlla bindee, dafa laabir ci li muy liggéey, sëñ bi.
Dégg xam-xam moom, xam-xam boo ko xamlewul amatul njëriñ. Maanaam nit ñi dañoo jël xam-xam def ko buntëb tijaara, maanaam buntëb uutukaay, te xam-xam romb na foofu. Da ngay xool mag ñi niñ sonne woon si jàng, te amul kenn koo xamante ni ñëw nga si ñoom di ut si xam-xam ñu teg la benn sart. Yàlla sunu borom moom mi nga xamante ni kenn rek la teg sart, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba muy wàccee alquran ci moom, wala ba muy wàccee li nga xamante ni moom mooy alquran. Tey ba mu ne ko iqra, teg na ko ay nattu gaa. Ginnaaw nattu boobu noonu, bépp nattu boo xamante ni doomu aadama war na koo dundaat, waroon na koo dund, yonent bi dund dékku na nattu boobu ba pare ci kanam Jibril. Kon doom ñun amatuñu war a mën a tegati nit ki. Moo tax am na yenn yi boo ko benn yenn yi sëriñ bu koy laaj nit, damay ragal. Damay ragal. Wax dëgg Yàlla, saa borom bi daal sonalut kenn ci leen. Kon baax na, amut njëriñ ñuy sonal nit ñi si yenn yi daal, dëgg-dëgg.
Sëñ bi, looy tëjee ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Li may tëjee di sant Yàlla bu baax a baax, di baalu ñëpp ak si weeru koor bi, di baal ñëpp nag ak wax ji nii lu ci dëng amaan na jàmm xeebu bi rek dafa bëggoon a wax rek pour nit ñi jëriñu, waaye lu ci jubi nañ xam ne sunu borom la. Di leen ñaanal Yàlla yéen tam, wax dëgg Yàlla, Yàlla yëkkati leen, yëkkati leen lool, yëkkati sunu Sénégal gi, Yàlla jubale, dëppale xol yi, tàppe xol yi bañ doon benn. Di leen nuyuwaat beneen yoon, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Adji Thiam lañ seet si woon ci jotaayu xam-xam, waaye jotaayu leeral. Gis ngeen li nga xamante ni xew na ci dëkk bi, xew na ci Sénégal te ubboon bopp yi, waaye yaakaar naa bi ma waxee yéen ñëpp seen bopp tijjiku nga, ndax borom xam-xam la, ñaankatu Yàlla la, borom kurus la, te kilifa gu ragal Yàlla la. Nee na la ab sëriñ mën a ñaan baax na lool, waaye ragal Yàlla tamit da cee am solo, te moom kilifa gu ragal Yàlla, lépp lu mu la wax rek fii nga dégg ko, jàppal ne loolee lu mu mën la. Lépp loo déggul nag tudd ko, jàppal ne loolee du ca wax, du ca jàngale te du ca def. Muy jàmbaar di ñaankatu Yàlla, di borom xam-xam. Mi ngi fii ci Sicap Foire, ginnaaw impôt domaine bi. Numéro 77 317 09 09, 77 317 09 09. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.